Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di santaat Maulana xutbul wara Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wa maam Cheikh Ibrahima Fall al mujahidul akbar. Ñu ngi leen di dalal yéen kuréel bi nga xamante ni yéen a fi teew tey, teew fi teeru ziar ci bis bu sell bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mara moo koy taxawee at mu jot, di ci sant Serigne Touba. La ma waxoon léegi rek, Serigne Touba moom njariñ la ju am tag lor, ndax wallaahu yanzuru nii wal xalqu takbu nii fil bahri wal bahri saa naf in bila dararin. Wallaahu yow yàlla, yanzuru nii nangul nga ma, wal xalqu mindaa fon yi takbu nii ñu jublu ma, fil bahri ci géej gi, wal bahri jéeri saa naf in bila dararin, njariñ laa lu am tag lor. Te ku ne xam na ni Sëñ Touba jinne yi nangul nañ ko, ndax bi mu nekkee Maayomba, diggante wiir wiir ak Maayomba, bu mu jullee ñaar rakka, jinne ji dafa ñëw këf kaamil bi, naaw juróom-ñaari asamaan, ubbi kaamil bi, gis ci turu ndeyam, gis ci turu baayam, ñaataat la ñuy dund ak kañ lañ faatu. Ni Sëñ Tuubaa kabro bi kabro ba, Sëñ Tuubaa ni ko ay sin lijin wa min lijin kañ ka. Mu laaj Sëñ Tuubaa ni ko yow tey lañ la mas a gis nga ubbi kaamil bi, gis suñ turu ndey, gis suñ turu baay, xam ñaata at la ñuy dund ak kañ lañuy faatu, yow yaay kan? Sëñ Tuubaa ni ko ñun de dañoo jóg ngir liggéey rasulillahi, ndax raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimo wa abdallahi. Yonent bi moo sàkku, raama ku sàkku rasulillahi min ilahi kaw nii sama nekk wa abdallahi, may liggéey katam tey jaamu yàlla. Jinne ji ne ko ñun de suñuy maam dañuy posé woon ay question, xam naa nag question yi day yaatu moom, buñ ci bëggee dugg day xat, temps bi du ko maye. Waaye question yooyu buñ ci tontoo, dañu ñëwoon ka leen ciy tontu mooy borom jamono. Serigne Touba tontu leen ci question yëpp.
Jinne yi jaayanteeg ñoom. Keroog la Sëriñ Tuubaa ne juróom-ñaari turu jinne yi, ku mokkal seen tur sayram araamal na safara. Sëñ Moussa Ka bind ni jéej yoroog nabba yoroog dongoom ya, kakko nakko kaliraak moroom ya, asxeel xul naa tiiru ñi lee fi daa siyaari Bamba wiir wiir.
Cey laa ilaaha.
Muy jéej yoro nabba yoro kakko nakko kaliraak asxeel xul naa tiir nooru tamtiir. Juróom-ñaari jinne yi ñoo njëkk jébalu sëñ Tuubaa ci géej gi. Sëñ Tuubaa tourné ñëw waaxu musaafir ni maam Cheikh Anta, mu ni ko waaw, mu ni ko juróom-ñeenti waaw laay wax. Cheikh mu ni ko waaw, mu ni ko waat naa, wàcc naa, wàccaale ku ma yaakaar. Woote naa ñi wuy si nan maa ci des, ñi wuy suul wàcc naa ñoo ci des. Waat naa ni géej gii ma jógee maa fa mën, jéeri gii maa fa mën, yow mal xiyaam gën jëm maa fa mën ba booba. Te bir na ñëpp ni sëñ Tuubaa mën ci géej gi moo mën ci jéeri ji. Te kenn sikk sàkkaw ni sëñ Tuubaa mën yow mal xiyaam.
Cey.
Kon kooku sant ka rek moo ñu war. Teg ci ni malaka nii dunya waxuraa samadu maa indaw lixtaaroo Muhammadu.
Cey.
Njariñu àddina ak alaaxira sëñ Tuubaa nee na suñu borom jox na ma ko. Sama loxo tuut bi kum séddu doo séddu. Te jamono ngi ñëw lu nit di dugg te tuddoo ma ci du am xorom. Te ba muy wax loolu ak léegi téeméeri at la.
Cey.
Kon sëñ Tuubaa amul morom. Teg ci ni zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtahu min malikin xaada bil adi. Noosu mindee fi suñ borom jox na ma ko la sëñ Tuubaa wax.
Allah.
Noosu mindee fi Yàlla mooy ruu yi suñ borom teg na ko sama loxo. Moo tax ku judd sant Mbàkke, ku mujj juddu kër goo mën a dem caat ma taal bi sëñ Tuubaa lay doon, wala bu jébul it buy waat sëñ Tuubaa lay waate. Kon barke boobu la ko suñ borom jox, ndax sëñ Tuubaa ni ilaa yaxaada law maalam yakuni wala yakunu abadan li mun kii ni suñ borom may na ma lu mu dootul may mindeef.
Wér na.
Waaw, ñu ne ko nag Mbàkke ñun taalibe yi nu ñuy ànd ak yow, mu ni sant. Ñu ne ko sant nu muy demee, sëñ Tuubaa ni sant bala nga koy def da ngay nekk ci juróom yi. Ñu ne ko juróom yi lan la? Mooy ponk yoonu murit. Ginnaaw bi nga ne ponk lislaam, ponk yoonu murit, ñu ne ko lan la? Sëñ Tuubaa ni noppi. Bi ci njëkk mooy ab murit day noppi. Jekki mooy di waajal sa bopp ba ku la gis naaw la. Jaamu Yàlla ak liggéey ak doy loolu nga am. Sëñ Tuubaa nee na boo tënkoo ci loolu rek yaa ngi ci yoonu murit.
Cey.
Kon la ma la sant mooy ngay sant rek. Waaw, ndax sëñ Tuubaa léppam cant la. Ndax ki ni Yàlla may na mu dootul may mindeef. Te bi mu demee Yàlla sax dafa ni ku santul doomu aadama dooma sant. Waaw, te sëñ Tuubaa weesu na nit ci ñun. Ndax defe naa ni tey nga doon ndaw nit gis la ci mbiru zaahir di la xeeb, waaye nga doon ndaw nit gis la ci mbiru baatin ngay dajeek say morom baay ñu lay sukkal di la wormaal. Sëñ Tuubaa rek a mën loolu. Sëñ Tuubaa rek a mën a jël ndaw defar la ba boo toogee sa kaw sa baay toog ci suuf. Sëñ Tuubaa rek a mën loolu. Kon jërëjëfe Sëriñ Tuubaa rek moo tax sëñ Mara woote bis bi di ci sant Sëriñ Tuubaa. Yéen it ñu leen di sant yéen ndaw ñi, ndax yombul ngay ndaw rawatina soxna yi ngeen mënoon topp tey mbiru àddina ak àddina ni mu yàqoo ak jafe-jafe yi ak saytaane ni mu bëree doole, ngeen dëxëñ lépp woon ko ginnaaw jublu suñu borom. Te xaside yi li tax mu yéeme mooy xaside yi jaamu Yàlla mën koo gën a kawe, ndax benn yow da ngay salaatu mooy julli ci yonent bi ak sant ak ñaan. Sëñ Tuubaa noonu la tënkee xaside yi: salaatu, julli ci yonent bi ak sant Yàlla ak ñaan suñu borom. Kon képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci xaside yi yamoo ko ca yëngul. Kon yoon bi ñu ngi leen ci encouragé ngeen gën cee góorgóorlu te xam ni jéem a liggéey ci liggéeyu sëñ Tuubaa rek la ñuy def, waaye sëñ Tuubaa am kenn mënu ko liggéeyal, ndax li muy am am na ko ba noppi.
Wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg nga dégg ni ne damay liggéey sëñ Tuubaa, looy liggéey sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa lépp lu nit ku baax di am suñ borom jox na ko, ndax ñëpp ko gërëm. Cheikh Ahmad Tidiane gërëm na ko, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani gërëm na ko, Yonent bi alayhi salaatu salaam gërëm na ko. Waaw, mu boole ngërëm yooyu yëpp dajale. Kon jërëjëf sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa amul morom, loolu rek mooy wareefu taalibe. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen encouragé ngeen gën a góorgóorlu, surtout dëkk bii ñu ne sëñ Tuubaa daj na fi lu ne ngir suñ jëmm yi. Bu ko neexoon tubaab bi dana wax ak moom ñu d'accord ci ay conditions, du ko yàqal jaamu yàllam, waaye mu dem toog tubaab bi ko ne di xeex lislaam. Waaye sëñ Tuubaa dañu ko lislaam moo ma yor. Lil Mustafa nawaytumaa yujaddidu sunnatul xara wa inni Ahmadu. Damaa ñëw ngir yeesalaat sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam, te gisuma kenn koo xam mën nga ma baare ci loolu. Antal karimu anal xadimu daaral odim fii ka sanaay. Antal karimu yow aji tedd ki, ana man xadim maay sa liggéeykat, daaral odim diiru jamono nag fii ka sanaay du ma liggéeyal keneen ku dul yow. Waaw, fii ci Ndar bi mu ñëwee tubaab bi rëkk taabul ji ni sëñ Tuubaa maay borom Ndar. Sëñ Tuubaa ne ko doo borom Ndar, boromi nar nga, ndax juddu nga lu yàgg fekk Ndar di Ndar, te da nga dee lu yàgg bàyyi Ndar di Ndar. Borom Ndar laa yamutu abada.
Du fi jóg. Tubaab bi ni sëñ Tuubaa boo ma xamoon dig ma moytu. Sëñ Tuubaa ni ko yow de boo demee ba xama dig ma moyu. Te defe naa tubaab bi mu xamee sëñ Tuubaa moom mooy sëñ Tuubaa. Tubaab bi signaloo leen 84 personnes lañ woon. Boo gisee ñu naan grand marabout numéro 4, sëñ Tuubaa 84 la ñëwee. Bi mu ñëwee 83 personnes la fi fekk ci ay sëriñ. Moom moo ñëw ne 84 ñëpp ñu signaloo leen, ñu weddi yàlla ni yàlla amut, yonent bi gënul kenn, alxuraan gént la. Sëñ Tuubaa ñu jox ko big. Sëñ Tuubaa ni bismillahi rahmaani rahim, xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Xul waxal huwa moom allahu yàlla ahadun kenn la, allahu yàlla samadun buur la, lam yalid kenn juru ko, walam yulad jurul kenn, walam yakun nekkul law kunu ñeel ku fan kun doy la, ahadun kenn la ci nguuram gi. Ni wasalaamun ala mani tabaxal huda. Kon jërëjëf Serigne Touba. Xam naa bu ñu ko toppee day gudd ak xat-xat yeeg yooyu, waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gën a encouragé, di leen wax ni fii seen kër la, kër Sëñ Touba la. Waaw saa.
Dañ koy booleeg cantuk sunu waajur bu baax wi, cantu Cheikh Mahamadou Mara, dañ koy booleeg cantu sunu waajur bu baax wi nga xam ni mooy sunu yaay Soxna Kana Gueye, di waajuram di sunu waajur, di ñaan yàlla sunu borom yàggal ka fi moom it te wéral ka. Ndax wax na ma léegi ay kàddu yoo xam ni kàddu cant la, tàmbaleek sunu waajur bu baax wi Serigne Baye Sow. Waaye Serigne Baye Sow sax am na ku ko jiitu muy waajuram di sunu maam, nga xam ni moo ëmb mboolem njaboot gi nga xam ni ñooy njabootu Serigne Baye Sow, waaye di njabootu sunu waajur wii di sunu yaay Soxna Kana, nga xam ni bis bii ñu duppee Soxna Mboojo mi ca waajuram la tàmbalee woon Serigne Baye. Keroog biñ ko ko tuddee, ku ne gis na délégation bu rëy bi mu def, jóge Dakar, ànd ak ay bokkam, ànd ak ay xaritam, ànd ak ay wóllëreem, teeral fi kaar bu Baye Sow am ko ci maama waajuram bu baax wa ak njabootam gi, moo demaat ba feddaliwaat lii di Soxna Mboojo. Ngeen ànd ak moom yéen it ñëw taxawal ko ci bis bi, taxaw boo xam ni bu fi nekkoon sax xëy na du mën lii. Te nag nii ngantam mooy waajuram woowu nga xam ne dafa tawat, te moom dong mu nekk ak moom di ko taxaw, kenn looloo waral kenn gisu ko ci jataay bi. Waaye nag ñi mu yabal doy na sëkk ci bu ñëwoon ànd ak moom, ànd ak ñoom, ngir seen taxawaay ak seen pas-pas ak nii ngeen wuysee sëriñ bi ngir sagale ko Soxna Mboojo mi leen yabal. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ci turu sunu waajuru baax wi, waaye ci turu Cheikh Mouhamadou Mara mi. Waaw, ngeen xam ni daal sunu xol sedd na, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal yàlla mi nga xam ni moo am fay, yàlla na yàlla fay leen ci darajey borom Touba. Xëy na kàddu yi ni ma ko soxna si waxee woon sax, wax dëgg yàlla ëpp na loolu, waaye nag kàddu wax la nu mënewul, moo tax foofu rek lañ koy tënk. Te ngir comme jataay amul, jamono ji xat na lool, yitte yi bare na, moo waral ñu koy tënk foofu. Kon jéego yi ngeen def ba ñëw fii fekk ci sëriñ bi, tuyaaba bi muy sàkku ci bis bii, yàlla na ko bokk ak mboolem jullit bu fi ñëw, darajey borom Touba. Sëriñ bi daal xolam sedd na, waajuram bu baax wi xolam sedd na ci jéego yi ngeen def ak jëf ju rëy jii ngeen jëf. Enveloppe bii nga xam ni moom la leen jox ngeen indil ko sëriñ bi, addi ju bare ji nekk ci, yàlla na doon ay milliards yi milliards ci barke borom Touba ak wér ak gudd fan ci moom ak i waajuram ci darajey borom Touba ak yéen ñi nga xam ne yéen la yabal. Waaw, lim nu ko waxee loolu daal ëpp na loolu. Sëñ Moustapha, lu ci manqué rek xanaa boo jëlee kàddu yi nga mottali nu ko. Sunu xol sedd na lool ci yéen, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax. Waaye ñun it dañuy jël sunu cantuk bopp jëmale ci jëmm ju baax ji ak waajuram wii ak ay magam ak i rakam, ngir taxawaay boo xam ni am na ci dëkk bi, nga xam ni ndigal ci rek ci la nekk, muy ndigalal sëñ Touba. Ndax lii muy jëfal sëñ Touba ndigal la ci am, muy cant gii mu woote, tàmbalee ko Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, ba ci ay rakam yi nga xam ne ñoo ko wuutu woon, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Serigne Sidi Muxtaar Mbacké, ba ci Serigne Mountakha mii. Ba bis bi bi mu koy waaj di jàpp bis bi, Woo na sëriñ bi laaj ko ci ndigal ba mu jox ko ko ci. Ni ko nag daa ngeen ci dajeeg tawféexi sëñ Tuubaa. Kon tawféexi sëñ Tuubaa googu mu wax, ñun ñii fi daje ñëpp yàlla nañ ci bokk darajey borom Tuubaa. Ñun ñëpp ñu maase ñaanal sunu waajur wi, sunu yaay soxna Kane mu yàgg fi, ngir bu fi yàggee rek jëmm ji dana fi yàgg, ngir bàyyiwunu benn yoon, fàttewunu benn yoon, ci zahir ak baatin. Ci ay xeeti teraanga yoo xam ni seq na ka ak ñoom, waaye lu jiitu loolu mooy mbokk gi mu bokk ak ñoom ci deret ak ci lépp. Tàmbalee ko ci sunu waajur bu baax wi, ci jàpp gi mu ko jàpp ak yëg gi mu ko yëg ak bàyyi xel gi mu ko bàyyi xel. Yaakaar naa ni bi mu koy mën dëgg daaw ma ñëw fii te fekkuma ko fi, wala moom daawul ñëw fii te fekkuma fi, te ba léegi itam loolu dakkalu ko. Fee mu nekk di sànnaar sore na lool, waaye saa su ne la fay jógee di ñëw fii di nemmiku waa kër gi, di nemmiku soxna su mag si. Waaye jëmm ji nag da ci rawati, ndax li muy wax xam naa ko bu baax. Jamono yi mu nekkee Ngallèle fale ci kër sëñ Touba gi, sëñ Baara daan na ànd ak man ñuy dem foofu ci moom. Lépp loo xam ne lu baax la lu muy def moom dana ci waxtaan ak sëriñ bi, lu mu ko ci digal itam loolu lay def, booleeg ay jëfam ak i teraangaam ci moom. Teral gum ko teral rek moom mii, man mii di wax ak yéen teral na ma ko, te li ko waral lool rek mooy jëmm ju baax ji ak waa kër gi. Kon Fall, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di ñaan yàlla suñu borom yàggal sa taxawaay, dolli la wér bu baax a baax a baax. Même bu dul lool sax ànduma fa ak sëñ Mara mii wala kenn ci kër gi, man bu ma fa jaaree di ko nuyu di ko ziar rek, su may dem teraanga yuy rëy lay def ci man, te loolu li ko waral rek mooy waa kër gi ak jëmm ju baax ji. Kon loolu tamit faaw ñu seedal leen ko, ñu wax di wax jëmm ju baax gi nii ju mën a def lu baax te boole ko ak wax. Yal na sunu borom yàggal teraanga sa loxo, dolli la wér bu baax a baax, barke borom Touba. Sëñ bi nag nee na soxna Mboojo doyalul ci moom kàddu yi, cant yi nee na doyalul ci moom. Mi ngi koy gën a santaat, mi ngi koy gën a ñaanal yàlla sunu borom kàttanal ko te dëgëral ko, moog waajuram bu baax wee di sëñ Baye Sow ak waajuram mu jigéen wee tawat, yàlla na sunu borom fëgg boppam, saafara ko te bañ a tëral kenn ci darajey borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Amin amin amin.
Mara nga yàgg woote ñu yàgg laa wuyu si.
Amin amin amin.